Ndaanaan bi ndeysaan Baye Tapha Tine ngi noonu ci wet bi. Kii mooy taxaw, mooy xale Farba bi. Mbër, nuyu naa la.
Maa ngi nii, fay naa la.
Ci loo ne?
Sant kay.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax a baax. La moral bee kay fi mu ne.
Ah, le moral bee.
Waaw, ndam rek.
Tey lu ñuy xaar ci bis bi, yàkkan la?
Waaw, maag Fils de Sakka Dior.
Fils de Sakka Dior ngay bëre.
Nu mu def day daanu nag de.
Xam nga lu bis bi laaj?
Bis bi lu mu laaj, tekk ak tey rek. Xam nga gën ko koo bëgg, bu arbitre sifflé, xam nga ñu xaar ko, bu ñëwal ñu dox ci kawam, duma ko daan ko.
Tey nga jug muy sa premier combat nga nag waa Farba, tey loo indi?
Waaw, xoolal mbooloo mi.
Ñan nga indi?
Barke Serigne Touba.
Ndeysaan, xale yaayu noonu, ñii ñoo bëgg seen mbër. Jëlal ma lii, xale Farba yaa ngi nii, ñii ñoo doon benn bëgg seen mbër. Nee na leen loxoy ci kaw, xoolal ma lii, xale Farba yaa ngi nii, xale Jolof yaa ngi nii, ñii ñoo dëkk Farba Jolof. Ndeysaan, mbër li bu nee sa ginnaaw loo yëg?
Bilaa wallaay, sama yaram day daw. Ñuy sonn ci man di jël seen juróom ak seeni fukk, barke Serigne Touba, di ko def ci man.
Kon ci kanam tuuti lan la ñu xaar fi?
Incha Allah, dox ci kawam, duma ko daan ko, billaahi.
Ci kanam tuuti noonu la nee na ci dox ci kawam daan ko. De la soirée moo nekk noonu ci digg géew bi, diggante Bour Gueweul la, écurie Jali Birama Thior, Fils de Sakka Dior, écurie Ndiaga Sarr. Troisième combat de la soirée, arbitre baa ngi wax ak ñoom li làmb nangu ak lim bañ. Ndeysaan, combat boo ngi noonu di dox ci diggante Bour Gueweul, écurie Jali Birama Thior. Ndeysaan, oh, arbitre baa ngi wax ak ñoom, nee na leen souffle bee leen di boole moo leen tàggale, waaye Fils de Sakka Dior am na lu muy bind ci suuf. Bour Gueweul a ngeen di tekk di ko déglu. Arbitre bi soufflé na, troisième combat de la soirée. Ouzin Production moo ñu fi woo. Ndeysaan, nee na ko sexal sa protège dent bi, loolu bokku ci, sexal sa protège dent bi. Arbitre bi soufflé na diggante Bour Gueweul ak Fils de Sakka Dior. Ndeysaan, Fils de Sakka Dior écurie Ndiaga Sarr, Bour Gueweul écurie de lutte Jali Birama Thior. Ndeysaan, Bour Gueweul, Fils de Sakka Dior, xale yaa ngi noonu ci digg géew bi. Bour Gueweul dugal na léegi ku waaye dalul, ma nga lewtoo ca kaw. Ndeysaan, ñaari mbëri. Eh, Bour Gueweul doogaat na, songaat na, dugaat na ci garde bi. Xale baa ngi xeex ak moom, ma nga ko topp dàq ko, waaye Fils de Sakka Dior, Bour Gueweul, Fils de Sakka Dior, eh, door na ko mu daanu. Laa ilaaha illallaah, xale bi door na ko mu daanu. Xoolal ma xale bi dafa ni ci mbooloom ko def Farba bi, xale Farba bi. Ndeysaan, oh, xale bi daan na ko jël bu rëy. Oh, doomu Farba bi tey bu ñëwal. Waaw, tey bu lan la?
Billaay wallaay taala.
Lii lan la? Taxaw. Bay toll fi Bour Gueweul, lii lan la Bour Gueweul?
Barke Serigne
Baye Tapha Tine lan la? Wuyul fi, wuyul fi.
Kii mooy sam papa, bu ma nee ba bëgg bëre tey à cause de kii. Kii sam papa la.
Ndeysaan, Baye Tapha Tine nga ni.
Kii mooy sam papa.
Non, dama kontaan.
Barke Serigne Touba.
Jooy na, nee na mooy yaay papa.
Kii mooy sam papa.
Dafa nangu la Diop barke.
Li nga bëre buur, li nga bëre.
Kii moo ma yab, lépp moom la. Ak comme ci yoro waaye gën a jëlee Birama Thior, maa ngi leen di sant bu baax.
Gis nga topp ko rek xeex.
Sunu waa kër, maa ngi leen di gërëm leen sant.
Noonu xale bu yàgg. Oh, xoolal ma xale bi li fi indi. Ndeysaan, xale baa ngi noonu, doomu Farba bi. Ndeysaan, doomu Farba baa ngi noonu bëre.